Gan Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Babacar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ñaan Yàlla wàcce jàmm ci réew mi te barkeel seen kër gi.
Amiin.
Di nuyu mbokki auditeurs yi, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf. Tardement bi nag, xataayu yoon wi tey ci Ndakaaru moo ko waral. Maag Georges Déthié Diop, li ñu bëggoon waxtaan ak yow mooy la nga sumboon ngir mën fexe ba commission bi war a séntu weer wi ci koor geek yeneen bés yeeg it bu mënti doon, ak coow la ca juddoo gannaaw dëdduk Mourchid Iyane Thiam ak xëccoo bi, ñett ñu jàpp ni ku ne ci ñoom war ngaa mën a jiite yëf yi, nga wooteelu woon ca ministère de l'Intérieur keroog ba ndogal tukkee ci na ñett ñu doon xëccoo ñoo jiite ndegum yëf yi. Mbaa dina mën a yemb rek ci de façon pratique?
Waaw, comme ni nga ko waxee, nëgees ndiku la, ndax bi fi Mourchid Iyane Thiam jógee amoon tuuti jafe-jafe ngir ñu mën a doxal li nga xamante ni mooy séntu weer ci réew mi. Ah, waaye ni ko Wolof di waxee, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Te ñi ko seqoon nit ay nitu ñu am valeur lañu. Ku ci nekk da nga ci demee ak sa passion ak sa bëgg-bëgg doxal diine ci biir réew mi. Ah, ku ci it am sa légitimité, ndax ñi ko seqoon ñëpp, ku ci nekk yàgg nga liggéey ci peggu Iyane Thiam, yàgg nga liggéeyal réew mi ci wàllu diine. Ba tax na kon bi nga xamante ni góor gi dëddu na, ku ci nekk taxaw nga ni man am naa légitimité taxawal doxal lii nga xamante ni mooy mbirum saytu weer ci réew mi. Ah, biñ ci jógee, ñun nga xamante ni li ñuy tax a jóg toujours suñuy wàllu organisation mooy rataxal diggante yi, ci la ñu ne nañu jéem a am toogaay ak ñi nga xamante ni ñoo ko seq, muy ñetti pàcc yi nga xamante ni ñu ngi soqeekoo ci commission CONACOC. Ci la ñu jóg jël suñu tànk dem seeti ku ci nekk, waxtaan ak ñoom. Ñoom tamit ñu wane ubbeeku, daal di ne amuñu dara luñ ci naatable ni war nañu mën a toog waxtaane ko. Ah, ci loolu lañ dem gisanteeg le ministre de l'Intérieur, moom tamit waxtaan ci ak moom, ndax ñoom moom moo ŋànk lépp loo xamante ni mu ngi jëm ci wàllu diine ci réew mi. Ah, biñ ci waxtaanee ak moom, mu rafetlu tànk yi, daal di nañu dox leen ko, ndax am na loo xamante ni lu rafet ci deru jullit yi, ñu ne ñi ngi xëccoo ci wàllu weer. Ah, biñ ko doxee, Yàlla antul ko, ñu waxtaan foofu ci ministère ba démb ci suba, barki démb ci suba, ba waxtaan wi sax jëlul temps, ndax ku ci nekk yaa ngi doon xaar sa moroom indil la solution, ndax mbir bu amee, surtout lu jëm ci wàllu diine, nga am ci légitimité, mu am ay passion, soo teggiwul sa tànk rek mën na indi ay jafe-jafe. Waaye ñoom ñëpp, ku ci nekk da ngaa wane disponibilité ci lii ñu la woo, wane nit ne ñoom amuñu dara lu ñu xëccoo lu dul mbir mi baax, mbir mi jaar yoon. Ñu ciy remercier nag ñi nga xamante ñoo ko seqoon, muy Sëriñ Ahmed Cissé Ndiéguène, suñu waajur, docteur Bouchra Dieye ak ñi mu àndal, Ismaël Dem ak imam Omar Diène nga xamante moo fa toogaloon imam Moustapha Guèye ci association des imams et oulémas. Ñoom ñëpp, ku ci nekk daal wane nga taxawaay, wane nga pas-pas ne ñàkk waxtaan rek moo amoon. Ah, biñ leen ko ñaanee it, ñoom seen bopp ñoo def sax proposition ne nañu bon bokk ànd liggéey, muy co-coordination bi nga xamante ni tëral nañ ko, ñetti commission yi war koo mën a ànd, ñett ñi nga xam ne ñoo ko ñànk nekk co-coordonnateur ànd ceeg seen ay adjoint, ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yenn ñetti commission yëpp, ku ci nekk.
Mais est-ce que co-coordination boobu, ñett jiite mbir, est-ce que danay yomba liggéey?
Waaw, ku ci nekk dafa am lu ñu lay dénk rek, ndax xam nga mbirum weer du mbiru séntu kese. Mbirum weer dafay régir lépp loo xamante ni dafay, en tout cas mooy régir dundu jullit bi.
Ku ne daa am lu lay dénk, ku nekk lan lañ la dénk?
Waaw, loolu nag waxtaan lay doon. Dem barki dem li ci waroon a génn rek mooy ñu mën a toog waxtaan, mën a ànd liggéey. Seen plan d'action ak seen feuille de route, ñoom ñoo koy définir seen bopp ci accompagnement bien entendu ministère de l'Intérieur. Te loolu ñu commencé nañ ko dox. Ku ci nekk daal am na lu ñu la war a mën a dénk, ndax wax naa ko léegi, mbirum weer Daf mooy doxal jullit bi, mooy doxal dundu jullit.
Kon liggéey bi jeexagul maanaam.
Liggéey bi jeexagul d'abord sax ci structuration, ndax lii du ma ko waxee négas ndiku la. Donc il faut que ñu xool d'abord yan structuration moo war a am ci wàllu séntu weer. Est-ce que day nekk association boo xamante ni privé rek lay doon? Est-ce que day nekk benn conseil boo xamante ni day aju ci ministère de l'Intérieur, et cetera? Loolu yëpp kenn xamagu ko. Ñoom ñoo war a toog. Dañu ni conseil bi nga xamante wala comité provisoire bi nga xamante ni moom la ñu tabb dina ànd ak ay techniciens am ñi nga xamante ñoo nekk ci différentes commissions bi, ñu waxtaane ko. Te sax am na loo xamante ni peut-être egg guñ ci, dinañ bàyyi peut-être ñi nga xamante ñoo koy ŋànk wax ko. Dina am ay large concertation ci wàllu weer bi. Dootul dax sax ci wàllu commission bi nga xamante ne moo yore moom kese CONACOC, mais mbooleem ñi nga xamante dañuy séntu weer ci réew mi, am na ay mbëbët yoo xamante ni yaakaar nañ ni buñ ci eggee war nañu mën a am benn lël, benn ay assises lay doon yoo xamante ni toog waxtaan entre ñi nga xamante ñoo seq weer wi, waxtaane ko, xool yan anam lañ ko war a mën a defee.
Xam nga, commission boo xam ne la itam. Naam, même bi nga xamante ni Mourchid Iyane Thiam mi ngi ci kaw suuf, commission bu ñu fragiliser la woon. Ñëpp tënkuñu woon ci li muy joxe ci xibaar. Mu dëddu, xëccoo bi tar nii. Est-ce que crédibilité commission bi ci boppam fi ñu toll nii, jàpp leen ni gën na naxsaay?
Waaw, loolu la ñu wax ni que de toute manière weer moom ci àdduna yëpp dafa mës a am jafe-jafe diggante réew ak réew, diggante ci ñu nekk ci benn réew. Particularité Sénégal mooy ñun ñëpp booy xool ci benn mazhab lañ bokk, ñu Imam Malik. Donc am na lu bari loo xamante ni d'accord nañ ci wàllu fiqh, ci wàllu masala fiqh. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci yeneen i mazhab, waaye même mazhab yooyu sax booy xool ci wàllu séntu weer ñoo bokk ay principe. Li ci am rek mooy il faut que ñoom ñu toog xool, waxtaan. Te nag ci loolu laa doon mbébét léegi nii. Am na loo xamante ni ñu ngi koy nas, muy commission bi nga xamante ni mooy CONACOC bi ak commission bi nga xamante ni mooy Commission des musulmans du Sénégal, ñi nga xamante ni suñu mbokk Maam Góor Ndiaye moo ko jiite. Yaakaar nañ ni toog waxtaan war na mën a am pour ngën a xool yan solution moo mën a am.
Mooy ñi ñuy wooye ibaadu yi ci tënk.
Waaw, même sax bu ñuy waxee ibaadu, mais Jamaatu Ibaadu Rahman déjà ci commission bi mi ngi ci commission wu Iyane Thiam bi, bien que mi ngi am na wàccuwaay ci beneen commission bi, mais.
Dafa xaw a bëri bànqaas nag.
Waaw, voilà, moo tax man nag ku ci nekk bu ñu nee ibaadu rek dafay indi sax ay peut-être.
Pour yombal compréhension bi la, waaye xam nañ ni bëri na ay kuréel yu ne ci ñoom te wuute.
Voilà. Exactement. Donc tey jii am na beneen commission boo xamante ni ni nga ko waxee, am nañu beneen façon gisin ci wàllu weer wi. War nañu mën a toog ak ñoom, te ñoom dàquñu loolu. Biñ ci waxtaanee ak ñoom, dàquñu loolu, te nee nañu am nañu ay bunt yoo xam ne suñ ko ubbee, war nañu mën a am ay solution ci loolu nga xamante ni mooy séntu weer ci Sénégal ba.
Mais ci ñetti commission yooyu kese ngeen ko fas yéene yemale wala lu waral laaj bi moo di donte sax yooyee fi nekk comme ay commission, waaye itam ci këru diine yi, yenn saay commission bi day joxe, ñoom du ñu yenn ci taalibe yi dañuy xaar ndogalu seen kilifa.
Waaw, loolu nag yëg-yëg la ci nit boo xamante ni ku am kilifa yaakaar ne war na koo mën a xaar ci loolu. Loolu dépendre ci liggéeyu commission bi li ko war a.
Pour être plus clair, est-ce que su mu ngeen waxtaan wala door ngeen waxtaan ak kilifay kër diine yëpp ci wàll woowa?
Commission bi fi nekk nii war na def tournée encore ci këru diine yi. Loolu ci feuille de route la war a bokk, ngir mën a yeesal ndigal boobu nga xamante ni wala bokk en tout cas jëflante bi mu war a jëflante ak këru diine yi. Ndax commission bi booy xool, délégataire de pouvoir rek laa ko mën a tuddee, maanaam wala boog fa mu toog di liggéey, ña muy liggéey mooy këru diine yi ak association islamique yi. Tey jii ñëpp mënuñoo séntu weer, donte ci këru diine yi am na ci kër yoo xamante ni am nañu ay kuréel yuy séntu weer, waaye kuréel yooyu day jàppale wala boog day lëkkale toujours liggéey bi nga xamante ni moom la commission bi di liggéey. Su ma nee da koy lëkkale, mooy tey ku mel ni Tiwaawoon bu fekkee ni ci ay kuréelam, wala ci mel ni Tiwaawoon bu fekkee ni ci ay kuréelam am nañu ko gis weer bi, toujours day am koo xamante ni moo toog ci biir commission bi di jokkoo ak ñoom ngir information mën a jaar. Ndax mbirum weer, booy xool divergence yi am Sénégal, yu ci ëpp divergence communication la.
Du ci wàllu sax ay, du ci wàllu mazhab.
Mais defin wi, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine, defin wi, est-ce que waruñoo soppi nit ñuy séentoo weer? Ndax bët yi neexatul, du sax mag ñi rek, waaye gone yi sax léeg-léeg seeni bët neexul. Est-ce que waruñ koo méngale ak jamono? Astronomie, lu tax boolewuñ leen ci saytu gi, ñu utiliser ay machine ak i jumtukaay? Yàlla maye xam-xam yooyu. Niñ daan demee Màkka di war gëléem, xam nga kenn defatu ko, avion la ñuy jël. Jumtukaayu jamono. Lu tax seentu weer wi itam mënuñ ko méngaleeg jamono ak jumtukaay yi nga xam ni moom la Yàlla baaxee borom xam-xam yi ba ku ne mën koo jëfandikoo?
Waaw, dafa am loo xamante ni mbirum sharia la, mbirum diine du xel rek. Diine ay texte la, diine ay instruction la. Te Yonent bi dafa wax ci xadis: bu ngeen gisee ngeen woor, bu ngeen gisee ngeen wori. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li Waaw, léegi nag.
Wan xeetu gisin? Jàkk mbaa.
Bu ngeen fa ni mu teg ci bu muuroo ngeen matale, mooy ni vision, mooy gis gi moom faaw mu am. Tey am na nag ay mazhab yoo xam ne dañoo wute ci wàllu woowu. Am na dëkk yoo xam ne boo demee ni Turquie, ñoom ci calcul lañ ko teg. Mais dëkk yi nga xamante ni ñoo ëpp ci dëkku diine yi, dëkku jullit yi, dañuy ba léegi dañuy séntu. Boo demee Maroc dañuy séntu, boo demee Arabie Saoudite, tous les pays du Maghreb dañuy séntu, Arabie Saoudite dañuy séntu, tous les pays du Golfe dañuy séntu.
Arabie Saoudite dañuy jëfandikoo ay machine.
Mais dañuy séntu. Dañuy séntu. Maintenant ci loolu tamit am na beneen différence. Am na ñoo xamante ni d'accord nañu ci séntu ak ay jumtuwaay. Boo demee tey dëkk yu bari dañ koy def, am sax ay observatoire yoo xamante ne pour xool weer wi la. Am na ñoo xamante ne d'accorduñu ci loolu. Boo demee Maroc par exemple, ñoom d'accorduñu ci wut ay jumtuwaay. Ah, loolu ay différence yu am ci diggante dëkku diine yi, ci diggante dëkku islam.
Fii Sénégal, ci tënk 10 secondes, waxtu wi jot na, 8 heures jot na. Est-ce que di ngeen boole borom xam-xam yooyu di astronomie yi ca liggéeyum seentum weer ci Sénégal?
Waaw, dama ni bëgg rek mooy calcul moom, li ko nit yi di waxee, mënul nekk base bi. Mën na nag dimbali. Su ma nee dimbali mooy mën nañu wax ni tey wala boog suba war nañoo war a mën a gis weer wi, mais du tee séntu moom faaw mu am ci weer bi. Beneen bi mooy est-ce que dañu war a séntu ak ay bët wala est-ce que dañu war a séntu ay jumtuwaay? Yooyu tamit waxtaan la, xool ulama yi d'accord ci, mu am ijma, am consensus, incha Allah. Bu ko defee ñu mën a am li nga xamante moom lañ bëgg ci réew mi, muy ñëpp di woreendoo, ñëpp di julleendoo.
Jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Amine, jiital Cadre unitaire de l'islam. Jërëjëf Georges.